Ba dem ba am 2 mois di yaakaar récolte, nga xëy fekk mu lakk, te doo wax ni engrais moo ko def, du ndox, du lana. Lu tax mooy nday ji boppam moo baaxul, mooy semence bi moom moo baaxul. Ba pare chaque jour dañ koy yokk, chaque année boo ñëwee li nga ko jëndoon na nga koy multiplier, muy semence jaxatu, muy semence aubergine, muy semence supame, muy semence tomate, muy pomme de terre, muy soble. Amul benn semence boo xam ne chaque année du yokk. Loolu état war na cee taxaw seetlu, parce que nag metti na loolu. Xam nga góorgóorlu boo xam seen tey sa capital yëpp passé wul 500 000 francs, nga bëgg a jënd gasoil, bëgg a jënd semence, bëgg a dund sa kër, bëgg a bay, ba pare chaque année li ngay jënd dañ koy yokk. Loolu ku la ni mitiwul day wax loolu ko neex. Muy benn. Deuxième bi mooy ndox. Ndox lu jafe la tamit ci àll bi. Léeg-léeg nga toog ak ñenn ci état bi, ñun la dañu war a maye ay forage, mais ñun forage yi ñuy maye ñoom ba tey gisaguñ ko ci dëkk yi te gisaguñ ko tamit ci baykat yi. Loolu il est temps tamit état bi taxaw seetlu foofu. Te loolu yëpp nag ñoom ñu ngi woote ne dañuy woote ay lël, nañ waxtaan nan lañ mën a def ba yaakaar na yàggul dara. ISRA gii ñuy wax tey, ci mois bi passé bi ñuy def conseil ministériel fële palais de kii, Petit Palais, wax na fa ay jafe-jafeem ba ku nekk ci ñun xamal boppam ni ko nit mënul moom boppam te amul li muy ji. Te loolu defe naa ñun ñëpp mën nañ cee d'accord. Te defe naa ni jour boobee ISRA li mu laajoon, man day fàtte naa lim bi. Waaye takkuwul lool. Lim boo seen bu ñu ma ko joxee, man danaa fexe ba semence dana am biir Sénégal. Mais fii ak joxuñu ko nag, mënuñu am semence, parce que nag nit ki mënut a dem ci gerte amul ay jumtukaay. Mais chaque année dañu war a jéggaane li ñuy bay, dañu war a wuti jiw indi ko fii Sénégal, dañu war a wuti engrais indi ko fii Sénégal. Léegi nag dañu bëgg a moom suñu bopp, loolu mënul nekk. Nit mënul moom boppam mukk te amul semence bi muy bayal boppam. Loolu mënul nekk. Beneen bi des mooy ci côté mbayum dër. Tey matériel agricole seer na lool. Foo daan def 1 million, di nga fa def 2 millions wala 3 millions. Beneen bi gën a pire nag mooy conservation ak transformation. Ndax mënuñu di bay ba pare di ko suulaat wala bay di ko yàq. Ndax li tax ñuy bay di ko suulaat, tey boo commencé ci mbayum Sénégal, mois de mars ba avril, mai, dañuy am sous-production bu bëree bëri day ñëw ci marché bi. Li tax loolu nag mooy man mi bay awma ku ma jaay te awma fu ma denc, damay obligé xool kenn ku ne ci marché ma woo ko, yabal ko sama camion mu ñëw ci marché bi. Loolu nag jàpp naa ne tey te bu àggee ci mois de août, septembre ba ay kii, dañuy jëggaane soit li ñuy jënd. Prix bi dafa cher. Lan mooy jumtukaay bi koy aar? Mooy ñu am conservation, en même temps de transformer suñu produit. Bu ñu transformer mën nañu exporter, bu ñu conserver mën nañu exporter. Mais bu fekkee amoo benn conservation, amoo benn unité de transformation, mënuloo jëfandikoo li nga xam seen moom ngay jëriñoo. Tey pomme de terre bii nga wane nii sànq nii, soo xoolee Sénégal ma ngi ci importé lu toll ci 7000 tonnes, parce que buñ koy xayma egg na ci 6 milliards suñu xaalis wala mu ëpp ko. 6 milliards yooyu, chaque année nga importe ko, andi ko biir Sénégal, te nga mën a def fii ay jumtukaay, mën a transformer sa pomme de terre, mën koo jëfandikoo. Semence bi ñuy wax mën nañ ko bayee fii, parce que lu tax mooy les agrobusiness yi ñuy wax, nga xam se ne ñoom ñu ngi bay yeneen produits yoo xam se ne dafay inondé marché bi. Mais pourquoi pas ñu teg leen ci ay yoon, teg leen benn feuille de route, leen lii ak lii ba ngeen def ko. Tey gis naa semence bi ñuy wax ni tey boo demee Sowami Agri commencé na di bay semence gerte, commencé na di bay semence pomme de terre, mais yeneen sax agrobusiness yi, mais nañ leen continuer foofu, jëm foofu liggéey ko. Def ni comme ñooñu ni ñuy def. Su ko fekkee Sénégal maanaam moom boppam, au moins ñu mën di bay sunu semence, di mën di bay li nga xam ne moom lañ jëriñoo. Mais mënoo am li ngay ji, mënoo am li ngay jëfandikoo. Loolu nag réew mu la ne damay moom sama bopp, bu boobaa la lay nax. Te état nag ak mbayum Sénégal, dama yaakaar ne ñaar ñuy wër garab la. Boo fekkul commencement mënoo xam kan mooy jiitu.
Wallaay dëgg.
Chaque année lii la ñuy am.
Mais c'est ça, on a envie que cela cesse. Ñu toll ci campagne moo xam dañu naan ah tey jii de lépp gongo, ñoo xam ñoom docteur dañuy d'accord, ñoom Mor dañuy d'accord, ñoom Basirou ñu nekk ci àll bi dañuy d'accord ne ah mbay mi kat nag tegu na ci yoon. Ñu on maanaam on aimerait tout le temps di dégg loolu.
Mais xam nga loolu maanaam.
Waaw.
Gëm-gëm moom moo koy maye. Gëm-gëm ak bëgg-bëgg. Nga am passion bu mat sëkk. Ci man lii may def nii, xëy séentuma ci liñ may fay man. Mais dama ci séentu pour rendre service sama population. Man payug Yàlla laay seet. Xam nga tey jii nii boo xoolee ñu fi toog ñi tey, ku ci nekk ñëw nga tey jii nii. Kenn yorul ndomba tànk ci état wala boog bari wuti ñu ko yor ñu ma ci xam. Ñooñu noonu tey bu neexee dañuy dem. Xam nga docteur, mën naa jël exemple ci docteur mi toog tey. Parce que nag liggéey nañ ay at. Ma nekk ministre de l'agriculture. Di fa liggéey liggéey tam bu mucc ayib. Boole ko ak fi mu nekk. Lan moo tax poste bi supérieur bi mu nekkoon mënu ko am? Mooy lan? Du nekk ci rajo di coowaloo xuloo jàppal bàyyi, déedéet. Ci Sénégal loolu moo leen di nax. Sénégal fii ak miinooy plateau.
Il pouvait bien être ministre de l'agriculture.
Fii ak waxoo. Ak ku mën a xew ci àdduna. Day xam ni carrément xam-xam baa ngi ci.
Quand même, tout à fait, y a même pas photo.
Mën na accueillir nit, en même temps li ngay wax da koy déglu attentivement. Pare woon na tamit pour nekk nitu terrain. Parce que nag dañ daan tase ak moom.
Bien sûr.
Tournée yu Moussa def dañ daan def ak moom.
Quand même.
Gaa du ma wax ñi fi nekk ku si ñëw ñëngu yooyu jéem.
Mais day laaj boo amee ki ëpp expérience ci mbir mi, même boo ko dee teg feneen, nay jige si loolu nga xam seen tey fi la nekkoon.
C'est ça. C'est important.
Dafa am solo. Mais tey boo jëlee ko am seen tey dafa mel dafa jàng balay dem bay xam fekk ñi mu doon dimbali fekk dee nañ bu yàgg. Te noonu Sénégal loolu moo leen rey. Ñu ngi nii wax ni chaque année am nañ budget wax seen dañ koy subventionné, 130 milliards la ñu wax. 130 milliards yooyu, chaque année da ngay dellusiwaat mel ni koy yalwan.
Quand même.
Ñi nga dimbali woon daaw, su déwénee dañuy tàllalaat loxo. Yow mi ko dimbali woon, amoo benn njariñ bu muy revenir sa population, da ngay wëlbatiwaat di wutiwaat loo leen joxaat. Mais il est temps kon ñu taxaw seetlu.
Ah oui.
Mënuñu subventionné pomme de terre, subventionné engrais, subventionné semence gerte ba pare te amul benn njariñ. Chaque année yaa ngi subventionné 130 milliards wala cent et quelques milliards, mais saa yu campagne bi jeexee, ki nga joxoon nee na man li ma joxoon baaxul, gerte gi bi ma ko jiyee saxul.
Quand même.
Engrais bi amul njariñ, man jotuma Petit producteur moom jotu ci engrais bi.
Yooyu war na fay jeex, yooyu war na fay jeex.
Yaa ngi subventionné tracteur. Ki nga koy jox mu ne man gisaguma ko. Mais ana xaalis boobu? Ana subvention bi? Ana matériel bi? Fan la dem? Loolu dañ ko war a gëstu bu baax a baax ba teg ci loxo ba pare. Te bu boobaa nag, poste bii nga xam se mooy ministre de l'agriculture, ki koy jiite chaque jour nekk acteur buy nekk ci terrain bi, xam exact li ñu ko jox lan la ak nan la ko war def ak nan lañ ko war a jëfandikoo. Mais lu dul loolu moom, dañuy tourner.
Très bien. Alors fan ngeen toll ci chambre froide yi? Parce que bokk na ci seen principale revendication mooy évidemment ngeen am chambre froide, parce que li ngeen di bay souvent di ngeen di soxla, production bi day bari, di ngeen soxla fu ñu ko denc. Ak chambre froide yooyu, yan yoon la ñu mën a jaar ba mu mën a ne?
Mohamed, jaajëf. Wax nga ma nag lu ma neex. Loo xam se ni mën naa ni 2021 ba tey ñun ñoo ngi ciy dox. Ñoo ngi ciy dox ji mooy li tax mu gën wax ko mooy jotaay yu ñuy fekkee, jotaay yu ñuy toog ñuy expliquer ni nan lañ bëgg a def. Jamono yooyu bi ñu koy def, dañu sélectionné woon lu mat sept entreprises. Sept entreprises yoon, benn rek moo ci mature pour pare pour def infrastructure. Te li tax mu def ko mooy dafa commencé dem nekk agrégateur ci terrain bi. Jënd ay machine siin, ñëw transformé soble bi, def ko ay sac de 25 kilos, trier ko. Dafa naan jamono suma jurul ma kumba ma ngi foon ci ministre de l'agriculture. Benn certain bay ko ñu wax benn société bay seddoo. Bi mu defee loolu, def na benn machine ceeb, def ko Potou, def ko buube pour conditionner soble bi ay sac de 25 kilos, man koy jaayaat commerçant yi. Moment boobu mu tase ak Covid 19. Bi mu tasee moom mu jënd bagage, conditionné ko pare, marché bi saturé, mënul jaay. Produit bi dem ba xam se dafa yàqu ci loxoom.
Quand même, quand même.
Moom mu tiré ci leçon ni man kat waratumaa jëndaat produit bi tant que déwuma ba am infrastructure. Nan laa mën a def nag pour am infrastructure boobu? Mu fëgg bunti état bi, jaare ko ministère du commerce, ñu envoyé ko ARM, mu ñëw ARM, ñu envoyé ko ministère des finances. Ñu ne ko ARM amul capacité wu ñëw ci loolu pour nekk partenariat, mais man lañ la orienté pour nga dem CDC. Mu dem CDC jamonoy Cheikh Ba. Bi ñu demee CDC, tëgg projet bi, tout ça, bañ am lépp ba xam seen dara desul lu may maam. Tey ji li CDC war a def mooy lan? Def paiement bi mu waxante ak moom, parce que actionnaire la ci, am na ci loo xam seen daf ko signé ba pare. Ñu jaar ci notaire, mu ne lii boo ko defee fii ak 6 mois ma tegal la benn infra kii stockage ba 6000 tonnes, unité de transformation pomme de terre surgelée. CDC banque ay loxoom ni man du ma ko def, te kenn mënugul a xam nag exact lan moo tax du ko def. Daa xanaa damaa am sama doole parce que man ci état laa bokk, peut-être man loolu laa ko mën a gisee. Mais jàpp naa ne tey jii nii bi Fadilou Keita ñëwee, man dama jàpp ni danañ gën a avancer. Su doon dañuy daw, man ci péage la ñuy jaar pour ñu gën a mën a avancer dem fi ñu jëm. Lu tax mooy ki remplacé tey jii président Macky Sall, bi muy politique dafa wax ni man souveraineté alimentaire, bay dunde laa gën a valoriser ci sama réew. Discours boobu booy na suñuy nopp. Te boobu lañ am yaakaar nag taataan ko nag di ko déglu ba tey. Te même jotaay yi ñuy toogaat, loolu lay ëpp lu muy baamtu. Conseil des ministres bi ñu toog ak premier ministre Ousmane Sonko, ci kàddoom samay nopp mu ni lépp luñ may defal nañ ma dimbali ñu defal ma ko ci mbay mi. Parce que gëm naa ni bu ñu jàppalee baykat yi ba baykat yi moom seen bopp, ñun lépp lu ñu yóotu dana yomb.
Loolu la docteur wax.
Te loolu defe naa loolu mooy politique.
Absolument.
Parce que mënoo nekk ci réew 65 % di jariñoo ci benn secteur, nga bëgg ko rey. Kon defe naa tey Fadilou Keita, man damay lancer un appel ci moom. Lépp lu koy xamee seen jàpp ne lu ko déranger la ci projet bi, dafa war a waat acteur bi mu ko siqal.
Très bien.
Mu toog tête à tête, mu ne ko lii bëgguma ko, lii laa bëgg. Te jàpp naa ne yéen ñi jàng sax nasaraan, luñ tëgg ba dem ci notaire ba pare, lii wareef kay mooy nga def paiement bi. Ñu continuer, nga continuer nag di ko ah lii nga leen signante, lii laa bëgg nga def ko.
Très bien.
Te loolu bu ñu ko defee tey ren bi nga xam seen tey jii nii jënd nañ pomme de terre stocké ko, ñu ko jëndoon stocké ñëpp, kenn ci ñoom regretté wul loolu.
C'est ça.
Baykat bi ñu jëndoon pomme de terre regretté wu ko. Mais gis nga tey temps yii ñuy joxe ay vidéo ci ni ñu mat sama pomme de terre dafa yàqu. Deuxième bi loolu ñu dem ministère de l'agriculture bi muy soog a toog, ñu tëgg benn comité pour la infrastructure bi.
Ñëw nañ CDC. Dem nañ ministère du commerce. Yàggul dara, dégg naa ñu recevoir nañ leen ministère d'État. Te dem nañ ci tamit primature pour waxtaan ci. Ñu tëgg commission boo xam se ni tey ñooñu li ñu war a def mooy saytu yan procès moom moo mature pour ñu mën koo pousse mu dem. Mais am na ñaari procès. Benn bi, kenn ki jël na ci propre moyen, muy Saridal, muy Xaadim Fall. Li bu doon ni 10 milliards la soxla, moom génn na 2 milliards. Avancé te commandé yenn matériel pour ñëw commencer liggéey. Mais kooku kay.
Loolu yëpp ci chambre froide.
Comment pour chambre froide rek.
Très bien.
Beneen bi mooy Bay Seddo. Bay Seddo, Xaadim Fall boobu man actionnaire ci Bay Seddo. CDC actionnaire la ci. Pour baykat yu ndaw yi am nañu actionnaire ñu nekk Kayar. Ci loolu lan moo des ci Bay Seddo? Mooy CDC bu signé contrat bi mu séq ak moom, maanaam tey jii nii lettre garantie bi mu am ak hollandais yi nga xam ñoo war a am, te am nañ fa benn financement de 2 milliards 5.
Très bien.
Am ko ci banque Ecobank bi 2 milliards 5. Lan moo des? Mooy da ngay def sa virement, signé contrat bi, ñu commencé defal la. Mais yaakaar yaa xay tëggee bu dee dañuy liggéey rek. Loolu moom mooy Mais nag nañ def très attention.
mbir. Nañ ko waaw. Ci.
Parce que maa ngi dégg ay ruumandaat yu ci suuf ñu ni am na benn tubaab bu fi nekk, bu état bi pare pour jàppale ko, pour mu jéem a def infrastructure. Mais loolu du moom suñu bopp de. Infrastructure ak li ngay bay, ñëpp ñu koy moom, sa champion yi réew lay doon.
C'est ça, loolu leer na, loolu leer na. Alors dañuy baral parce que bëri na ay poñ yu ñu war a ñëw. Alors Bassirou, bu su ma déggee docteur vraiment, donc su ma defee sama njàngatu bopp, damay naan carrément ndekete bay dañu ko oyofal nii rek, mais lu yéeme la ci ab koom-koomu réew et puis lu am solo la ci ab réew, ci bu ko xamee ci lu koy war a mën a suqali ak itam lu mu mën a sukkandiku pour suqali réewam, parce que bay li ci nekk aussi du caaxaan. Su ma déggee li docteur théorisé maintenant, Mor aussi dafa wax lu am solo. Dafa am ñenn ñu bëgg a dugg tàbbi ci secteur boobu te bokkuñu ci, te ala kuli ali ñooy andi le plus souvent jafe-jafe yi. Nan la ñuy def ñooñu ba éviter leen ab mbir yi di dem directement diggante état lu mu war a jàppalante ak baykat yi? Loolu est-ce que mën na nekk, ndax it dina yomb?
Ak ay jafe, ndax gars yi nekk ci mbir mi dañoo am doole ba pare am confiance ci seen bopp, Mohamed. Am confiance trop. Gis nga li Mohamed, li Mor wax nii, la seen collègue bi dund. Mais loolu moo xew ci réew mi.
C'est ce qui se passe.
Oui, parce que man mënuma toog man sama nopp gémmiñu opérateur bokk ci kilifa yi opérateur yi mu ne ñun waa Aar Sunu dañuy soow rek, nañu bàyyi ñuy soow ci jafe-jafe yii. Te dinaa la limal au moins que ñun nga xam ne ay bénévolat lañu, amuñu koppar, suñu mouvement mënta war fépp. Donc suñu xam-xamu bopp, suñu weccitu bopp, suñu moyen bopp la ñuy defee démarche yu ndaw yi ñuy defar ak Asbon. Loolu ñu la ci xeebal li nga génneegum, te lii waroon doon scandale boo xam ne ñoom dañu waroon a rus a génne kàddu di wax benn. Dañ leen waroon a sanctionné, génne leen carrément, mais dañ leen waroon a yóbbu pénal ci côté yoon. Ñuñ toog di wax ne ñun dañuy show. Kenn moo wax loolu, keneen toog ne da ngeen di wax ba sonn dem toog, ñeneen ñëw lii lu ñu miis la, ñeneen ñi jàppee. Man dama la bëgg a wax ne.